Tabarkalla, daayira bi Sëriñ Babacar ko moom, waaye Sëriñ Moustapha la leen booleel. Ba tax na kon nag tabarkalla, tabarkalla, kilifa yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, yu jigéen yi ak yu góor yi, kilifa yaa ngi fi, yu ndaw yi ak yu mag yi, tabarkalla, tabarkalla. Ci biir loolu itam, li ma xam te xam ko mooy Sëriñ Babacar Sy moo leen jox daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Barki démb laa ci waxtaan ak Sëriñ Moustapha mi, mu ni ma na nga ñu négocier ak sa turandoo, mu leeralal ñu ban yoon lañu war a jaar, ndax jamono bi lëndëm na te lënd na. Ma ni ko déglu leen ma. Loolu moo ci nekk, leneen nekku ci, leneen nekku ci. Ba tax na kon nag man dama leen di ñaanal Yàlla rek waxtu wu ne. Waaw, ma leen di ñaanal Yàlla. Metti na nag, metti na, waaye moo gën. Metti na wante moo gën, ndax fi ma jaar bu ngeen fa jaaree taqaban.
Est-ce que xam nga ban résultat la daayira bi obtenir ci wàllu ruux? Ma ni ko est-ce que xam nga ko? Man xam naa ko fi ma toog. Ma ni ko lumière bu toll noonu, ay petites ombres yu politique politicienne, bu ñu ko bàyyi mu muur ko, parce que doxul. Ma ni ko tey yow itam man dama lay yaxantu, bëgguma ñu sacrifier la. Ma ni ko te tu as des ennemis qui sont tellement malhonnêtes, qui sont tellement méchants. Ma ni ko il faut faire attention, parce que ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël ko. Kooku lool rekk la, dootul leneen. Tabarakallahu, Serigne Babacar dafa am fierté ci daayira bi. Mais ñun naka la Serigne Babacar di amee fierté ci dara te duñu am fierté ci loolu? Ah, dama gis ku bind wax ni Cheikh dafa bind lettre bu soxor Senghor bim fi nekkee ba xawma archive yi, archive luy archive. Ah, les réalités sont 10 000 fois plus importantes que les archives. Mais est-ce que kooku dañu ni Iblis koo faral, mu ne ah, ki tooñ de laa faral, man de bu ma kenn laaj keneen, ki tooñ de laa faral. Ñu ni ko ki fayu nag, mu ni kooku de man xawma ci moom dara, ki tooñ daal laa faral.
Mais itam bul wax ki fayu li mu def. Ah, il faut que nga waxit ki tooñ li mu def. Il le faut absolument, mais il faut.
Loolu moom la Serigne Moustapha doon wax léegi.
Il faut que ñoom it ñu wattu yenn yi. Xam naa ni sax ñoom nit a leen di làqoo di bind,
Ndax amu ci ku may bind not te du dinaa ci génne lu mat 30 faute. Waaw, pour wax la ni nit a leen di làqoo di bind. Mais quand même bu ñu nee Cheikh bind na Senghor saaga ko, war nañu wax lu Senghor def ba ma saaga ko. Am naa fi 7 at ñu sëf ma seen rajo di ma saaga ndey ak baay. Ah, lu nekk ñu wax ma ko, ku rëy gémmiñ ñu indi la, di la neexal, di la jox xaalisu impôt nit ñi, ngay saaga Cheikh Tidiane. Kenn ku ci ne bi ngay laata dee tuubal nga ma, parce que fekk na nga alku. Est-ce que yooyu wax nañ ko? Waxuñu ko. Lettre bu ma bind lañu wax. Te wolof ne nag ki fayu walla xam ne xamul ki tooñ. Waaw, loolu la. Ah, parce que itam nag àdduna du noonu, parce que yi ñuy bind yépp man xam naa ko, lu ci ne mën naa ko tontu, mais bëgguma ci saaga nit saaga wa rey ko. Mais lu nekk dañ koy yemale, lu nekk dañ koy yemale. Ah, parce que lu ñu yemalewul itam, ah, nañu fàttaliku ni sunu maam yi ku leen masaan wax safaan ñu dem ak yow marché, xareek yow ci kanamu gor yi. Mais ñun duñu ko def parce que c'est tellement petit. Ah, ndax sama turandoo nee na 1000 nit yu la bañ, nee na seetal service bi ñu la rendre, ndax lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla ëmb ko jox la. Ah, nee na nga seet nag service bi ñu la rendre, lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla ëmb ko jox la. Li Cheikh El Hadj Malick waxoon Alaaji Rawaan Ngom ba mu ko ne sëriñ bi tàyyi nañu ci saaga yi, may nu ku saagaati tariqa ñu rey la. Mu ni ko ëpp naa def, ku saagaati tariqa jàngal leen fatiha tariqa. Waaw, moo gën, ndax nit ki nekk fii it xolam di tàng, mu di gën a tàng rek, tariqa di gën a jëm kaw, moo ëpp solo, moo ëpp solo. Ah, moo ëpp solo, parce que lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir. Mais rek ni naa dof dof lu lu ma neex ma wax, naa dof dof lu lu ma neex ma def, te yow ki nga amal affaire 1000 taalibe ma ngi la wër, doyu loo leen gàllax ndiku. Mais kooku gàtt xel la. Il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu. Man de accepté tuma ko. Waaw. Ci koo xam ni tey war nañ la jox tout un continent nga gouverner ko, tout un continent je dis. Hein? Moo tax bërki démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy, mais nag bul nangu nekk otage u kenn, parce que boo nekkee otage c'est fini, tu deviens un irresponsable. Ma ni ko bul am complexe benn intellectuel, parce que ton grand-père était le plus grand intellectuel de tous les temps. Il faut que Serigne Moustapha accepte d'être médiateur. Waaw, man dinaa ko ci aider, parce que waaw, su ngeen d'accordul nag wax leen ko.
Amiin amiin, yal na nga yàgg a jiite. Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Ngeen ñaanal ko moom itam. Amiin yaa rabbal. Nanu yàgg a jiite, yàgg noo tette, yàgg noo dimbali. Amiin yaa rabbal. Ak yow mi ko wax.
Yàlla boole la ndam.
Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen sag, sagal ngeen ma, yàlla sagal leen.
Wallaay, bismillah, bismillah. Ok, bismillah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.